Tuubaat baax waa Jaalibatul Maraaxib, Sëriñ Mor Seck bu Tuubaa Tuxfatu. Bismillah, Cheikh Ahmadou.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara. Di ñaan Yàlla mu nangul nu mbooleem jataay bi te bëggal ci sëriñ bi. Ginnaaw loolu, jàpp ne fii bërëb la boo xam ni mbooloo mi fi daje di jàng xasida ca suba ba léegi, te xasida di lu sunu borom nangu. Am nañ yaakaar ne ku fi ñëw ak diisaay bi. Jataay yi nag lu am solo la, lu mat a fonk la, waaye lu mat di sellal la itam. Wax na ne kitaabati dikrun wa shukrun wa shadaat. Xasida tudd Yàlla gu rëy la. Xam ngeen ne jaamu Yàlla yépp tudd Yàlla la. Julli, suñ borom dafa wax ne wa dakaru llaha kathiran wa dhakirina Allaha kathiran. Xasida nag ak tudd Yàlla la goo xam ni jëmm jëm bàyyi ko moo koy ràññeetle ak yeneen wax ji. Alquran li ko wutaleeg yeneen wax yépp mooy lam bàyyi ko ci sunu borom tabaraka wa taala. Waxi yonente bi noonu, waxi sëriñ bi itam. La boobee mooy balluwaayu leer yi, te xaside yi foofee la jaar. Wajaal fuyuuda kalkali muniira quluuba xisbika. Bi xurmatil nuuril munir. Kon jëmmi xasida lu rëy la, lu am solo la, ndax dafa boole xeeti tudd Yàlla yépp. Xam ngeen ne genn julli ci yonente bi rek sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi dafa wax ne ku julli ci yonente bi benn yoon, sunu borom ci moom day julli ci yow fukki yoon. Borom di julli ci sa xol yow, ci yow sa jëmmu. Boo jullee ci moom fukk, sunu borom julli ci yow 100. Te fii lu mel ne nooru daare ni nga xam ne jeg nang gaa ñi te suba ba léegi ñu di ko fi jàng. Xam nga kooku kon leer yi wàcc ci bërëb bi, Yàlla rek ku ma ko mën a xam. Te yemut foofu, maanaam salaatu mooy li moom di def: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Rasulullah wax na ne képp koo xam ne def nga genn salaatu, am na malaaka mu suñu borom sàkk moo xam day jël salaatu goog yi yóbbul ko yonente bi fam ne ko diw doomi diw moo wax lii ci yow. Yonente bi ci boppam julli ci yow fukki yoon. Am na malaayka yoo xam ne seen yitte mooy ku julli ci yonente bi benn yoon rek, ñu julli ci yow fukki yoon. Kon xeeti màggaay boobu yi, réyaay boobu yi nekk ci salaatu gu mën a doon rek, bu ca dollikoo nag bàyyi ko ci sëriñ bi, diisaay ba cay ne Leer ga cay ne, barke ba cay ne, nangu ga cay ne, Yàlla rekk moo ko xam. Sëriñ bi sunu borom moo ko defoon mu doon sàmm tudd Yàlla ci kaw suuf. Laa yaxtafi ala al baraaya kawni xaasina dikrillaahi nuuril kawni, moo ko doon sàmm ci kaw suuf. Gis nañ fu mu ñaan sax sunu borom yëkkatil ko tabaxub tudd Yàlla, saraatu baaniyan binaa dikri. Am na fu mu wax ne xafistu dikrallaahi bin nizaami, maanaam tudd Yàlla googu. Kon jëmmi bërëb yi daal bërëb bu am solo ngi nii, ndax tudd Yàlla gi ñu fi def gu Yàlla nangu la ba noppi. Sëñ bi wax na ne qabila Rabbul aalamiina kalimi, suñu borom daa nangu léppam. Wa fuñ koy jànge aajana teggin yu rëy, aajana teewlu gu rëy, ndax niñ fi mën a defaroo noonu lañ fi mën a yàqoo. Yuñ koy sàkkoo. Sëñ Tuubaa dara wax ne teggin mooy may Yàlla, teggin mooy ruuxuk ak murit. Lu mu génn rek murit googee, bu dee murit it jëmm jëmam ak keesa fa ne, waaye biir ga nekku fa. Aajana nga laab, aajana nga laab, aajana bërëb bi nga toog laab, aajana nga teewlu te bañ koo dog te bañ koo booleeg lenn. Wax sax ne di def ak tudd Yàlla ba noppi boole kook ay wax ak jug di dox, loolu suu adab la ma Allahi, ñaawal teggin la sa diggante ak sa borom. Kon bërëb yu mel nii ci worma ji ak teggin yi ak teewlu gi, buñ ko mënoon sax xéewal yeeg yooyu yëpp dañ ko wutal bërëb boo xam ni bu jotee nu dem te xéewal yi yàqu ko. Kon bërëb yu mel nii daal maa ngi ciy soññ sama bopp, di ci soññ ñëpp ku fi ñëw sa bopp. Xéewal ak tawféex ji nga xam ne moom la ñuy dund ci jamono yi ñu fi ne, kenn du bëgg a dogati ci nekk ci bërëb yu mel nii. Ak jekkaayu liggéey bi ak rafetaay bi ak jagaay bi tax mu xemmee ma dugg ci lislaam, bañ boole kook sëñ Seelu mu dugal ko ci lislaam, sëñ Seelu mu baax moom it. Sëñ Tuubaa li mu bëgg mooy murit boo xam ni taarub sëriñ bi day feeñ ci moom ba ku ko gis xemmeem ko ngir ba xemmeemub sëriñam. Waaye murit boo xam ni ku la gis kon mbooloo mi nii rek la nan ko wéyal di ko defee nii rek te dara bañ koo rax nag, nu taxaw ci am fullay àdduna bañ cee tàbbi, ndax àdduna ak Sëñ Tuubaa moom defuñu nen. Sëñ Tuubaa daana wax ne àdduna da ko doon dàq, di ko dàq, di ko dàq ba mujj nee na sunu borom ne ko taxawal. Bi mu taxawee àdduna ñëw wër ko ci wet yépp, mu teg ci nag ne ku Kon bis yi aaji nañu sàmm ko ba dara bañ ko rax. Dama da wax sëñ Saliou Ndiaye mu baax mi, dama ko daa wax ne ko bis yi buñ fi nekkee li baaxoon sax mooy wax ji ñu bàyyi ko di jàng rek, ndax buñ fi nekk bu mënta ñàkk daal. Sëñ Saliou mi nga xam ne moom ba mu dalee naan ci leeri xasida yi kenn xamul kañ la, moom du wax lu ëpp, yaakaar na mënees na ko bàyyi moom kese mu wax, ñun ñëpp nag nu toog di ko déglu. Maa ngi
Tuubaat nañ de. Jërëjëf Mbàkke Bàlla, yàlla na nga fi yàgg lool te wér. Na ko ñëpp ñaanal, na ko ñëpp, kenn ku fi nekk na nga wax ne Seex yàlla na fi yàgg àggale ab liggéeyam Sëñ Tuubaa. Bismillah, xam na dañuy jox kon waa kuréel bu Mbuur ñu feeñal seen yéene. Bismillah, kaay wuyu jëwriñ Sëriñ Seex Sil.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci liggéey bi di ko ñaanal Yàlla, di ko sàkku ci ñi fi teew ñëpp tamit, ginnaaw bu ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ak mucc ba lim yéene liggéeyal sëriñ bi yépp mu liggéey ko ba liggéey ko lu kawee njort. Sëñ bi ñu ngi jéggalu bu baax a baax. Waaye lim fi wax lu mu gàtt gàtt rek moom amal na njariñ ci koo xam ne déglu nga. Yàggal la te wéral la ci barke mbootum xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Bu loolu weesoo tamit ñu ngi jottali bokki murit yépp moo xam ku nekk ci biir dëkk bi la, moo xam ñu nekk feneen, di ko tàmbalee ci bokki pas-pasam yi ak ñi mu bokkal sant ñëpp di gërëm ñëpp. Gis na tamit waa dëkk bi jàpp gi ñu jàpp ci liggéey bi, ànd kook moom ci bis bi ak lu dul bis bi, ci weesu ba tey ji la muy barabu daaray xasida ji nga xam ni waa Tuubaa Jiwaalo baaxoon nañ fa daje, te Sëriñ Cheikh mii koy seere jox ko waa daaray xasida ji, xamal ay njabootu boppam ak niti boppam ne lii jox na ko addiyee Sëriñ Tuubaa ngir xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Loolu Sëriñ Ahma Yàlla dogal na lu mbutali seere la, wax ko njabootam, xamal leen ne doonu lu ñuy donn, da ko joxe addiyee Sëriñ Tuubaa ngir ci commerce. Waaye Lim jikko woo muy fonk xasida ak di ko jàng ca barab ba mu nekkoon di fa liggéey, fa la daan nekk yorub jukkeem di doxal li muy doxal. Loola moo tax xasida yañ fa doon durus mënatut a wéy foofa, ñu wut feneen. Sëñ Abdou Aziz mi indi leen këram, ñu di ko fa defee ba lii am ca. Moom mii mu doon nituk alxuraan, jàng alxuraan ba mokkal ko, bindi kaamil, wëlbatiku jël lépp dugal ko ci bëgg Sëñ Tuubaa ak liggéeyal ko, sooboo ko ci xasida yi. Nga xam ci moom ci definam ak waxinam. Loola moo sabab mu xam ne kenn ku ne am nga sa cër boo xam ne suñ borom dala koo cërale, te moom rek moom nga war a bàyyi xel. Jii ñuy daje ñoom sëñ Cheikh mi moo volontaire toog fa léegi di jàngale alxuraan. Te ma dégg sëñ Bay Jóob mu baax ma wax ne yàlla na ko Yàlla dolli leer, ne Sëriñ Saalihu Mbàkke moo ko mas a wax ne ko ngir sama jëmm maa ngi lay bégale ne mu mel ni man maa la rafaatale sama jëmm nga toog foofa di ko jàngale. Dal nañ ñan nangoo toog di jàng alxuraan maa ngi. Sëñ Cheikh nag liggéey boobu mooy bi mu sóobu yam daan boole di ca wut xañ na ay teraanga ak yooyu yëpp da koo jël dugalaat ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Waaye war nañ cee dolliwaat tamit ak xam bu baax a baax barab bi. Ñoom ñu dem ba jëmmi jamono ñu bëgg koo jëmmal, mooy defar ko. Am wutaloon nañ ko tamit ab plan ni mu war a mel bu noppee. Loolu tamit bëggoon nañu jàllale ko fi waa dëkk bépp xam ni ju jur alxuraan ci biir sëñ bi ci alxuraan la tànk xaside, waaye fii moom xaside yi ñoo fi indi alxuraan ji. Kon nag xasida nag mooy liñ ñu yor ngir ñu jàpp ci, ngir sëñ mën na jukk yóbbu ci ñu yegg ci moom. Bu ñu yeggee ci moom nag moom mu dugg ci boroomam ci yooyu. Waaye ñi ngi xamal ñëpp ne leen daara ja def nañ daañu jàpp waxtu wi nga xam ne ci lañ war a tàmbali liggéey yi. Ñi ngi koy yëgal dëkk bi yépp tamit ñu bàyyi ko xel te def ci yitte, te xam ne daara jooju buñ ko fonkee te taxawee niñ ci war a taxawee de mooy jant bootu bu dugg. Tamit mi nga xam ne magum taaliba la fii ci dëkk bi, ñëpp xam ko te ànd ak ñoom sëñ Cheikh liggéey bi, dafa wax ne bisub tey bu dellu see lay doon, bisub tey bu dellu see dafa wax ne gaaw bii di ñëw, gaaw bii di ñëw incha allah sëñ Mamor mu sëriñ Mouhamadou Mourtada sama sëriñ ba dafay war a ñëw. Nag moom sëñ Baye Thierno bëggoon waa dëkk bépp yëg ko, Ñëpp daje fii bu gaawoo ngir bàyyi xel teertu sëñ Mamor, ñu ànd ak ba mu def li mu war a def yëpp. Kon mi ngi koy yëgal ñëpp, di ko fàttali ñëpp. Kon xam naa dañuy bañ a guddal ni ko sëñ bi waxee. Xañ na yooyu day ay mbir yu fi joox yoo xam ne mënee su ko loola am njariñ, noo ngi ñaan mu yëg ñëpp. Kon dañuy bañ a guddal, dañuy yemale foofu rek kàddu gi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala. Noo ngi jégalu bu baax a baax ci jëwriñ yi fi teew. Waa diiwaanu ahlu xasida teew nañ fi, sëñ Yërëm Aaw jiite ko ak sëñ Koso Sëy ak sëñ Abdou Karim Ndiaye ak sëñ Abdul Ahad. Leneen li ci topp ma naroon ko fàtte tam doon lu farataw, mooy addiye yooyu nga xam ni moom la Sëriñ Hamza, moom la waa ahlu xasida yépp, muy ñëpp wala murit yépp daan dajale di ko jox, di ko dajale ba mat lam doon, ñu yóbbu ko ci Sëriñ Hamza. Sëriñ Hamza jël mbirum boppam boole ko jébbal ko ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa di Seex Muhammad. Koo xam ne yaa ngi yor ab jukki wala nga bëgg ku yor jukki wala nga di ci def sa alal, moo xam ngay rajas, moo xam ngay yëkkati, moo xam ngay kuréel, ñi ngi la koy yëgal di la ko fàttali. Koo xam ne nekk nga fi te loola nga bëgg caa jëf, sëñ Cheikh a ngi fi ci dëkk bi ak ñim séqal liggéey bi, ku ko jaar foofa tamit dana mën a àgg. Fii nag niñ daan doxe di jàppale loolu sëñ Cheikh ci liggéey boobu. Képp koo xam ne am nga addiyee joo bëgg a joxe ci ëllu xasida liggéey boobu ñuy jébbal sëñ Hamza mu di ko jox sëñ Muntaxa ngi fi ak ñim seqal dëkk bi. Koo xam ne tamit Yàlla dogal na dalaa boole keneen koo xam ne mën ngaa jaar foofa bu la soobee, waaye lii moom mënut woon bañ a jàll. Bu dee Mbuur la tamit kazalika. Ña féete ngaay lu ci waaye di joxe tamit boo ci jokkoo sëñ Xaadim Caam dana la wax fa ngay jaar. Yooyu nag bu dajee ci la ñuy dajale lépp mu doon wenn say ñu jébbal ko sëñ bi. Jégglu bu baax a baax ci waaw bismillah. Muy ñiy jànkat xasida yi di ko dajale di ko jox sëñ bi, daa bëgg léegi ñu tàmbali ko, lu waaye am na ko indi fii, bu ko defee ñu tàmbali ko léegi. Loolu la sëñ Cheikh si la wax. Kon ñu ngi koy fàttali ñëpp, nañ wut ñoo xam ne mën nañoo wër ci nit ñi, ñu jox leen li ñu leen di jox.
Mbokki taalibe yi, mboolem kuy bëggee sëriñ bi rek yëg na ni taalibe yi nekk Jiwaalo